Thiénaba TV sunu yëf la, kon ñoo koy bokk taxaw. Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
خدا القلب من عهد شباب ديونه، خدا القلب من عهد شباب ديونه.
Xale yi ku ngeen di topp waa aci leen, xale yi ku ngeen di topp, wax leen xale yi ku ngeen di topp waay, ca kaw a kaw, xale yi ku ngeen di topp, wàcc na ba ku ngeen di topp waay, wax leen yéen xale la. Charmel sa Diop amul arrêt, 10 000, 10 000 yàlla min la Thiénaba boy bu ndaw a ndaw bi la ñuy topp. Waaw, tey la Samba Yaane Ngaan Njaay wuy digi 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 joor na ah walli yaane laale baaxu góor la ah bu lamb ji sa jéema way mbër ma waaf ca géew ba wana la woona la sama waa ji doo ñoom dañu yow te du yàgg ba ngay ñoom yaa ma jërë jóge Cees kaay benn dëkk ñaari gaar kuy tukki fa ngay jaar xale yi yow la ñu wóolu su jàppee dafay bëre su dooree dafay daan ay waay Samba Yaane Ngaan Njaay laale baaxu góor laay wax leen Samba Yaane Ngaan Njaay mbër gàlle digi doon na mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay mooy mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay su gudde fooy fanaan ah tey la Samba Yaane Ngaan Njaay ku mën sama morom dangay daan maam ki wàlli yaan dangay daan maam mbaa ñu daan la mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay mbër gàlle yaay su guddee fooy fanaane di mi ñëw naay xale yi yëngu leen mbër bi ñëw naa mbër bi ñëw naa jóg leen jaar yow mbër bi ñëw naa bii mi ñëw naa jóg leen jaayoo waaw di mi ñëw naa mbër mi ñëw naa jóg leen jaayoo waaw mbër bi ñëw naa saa yu bëree day daan mbër ma waaye mbër bi ñëw naa mbër bi ñëw naa dafay daan mbër bi ñëw naa 10 000 ñëw na dafay daane 10 000 dafay daan mbër maa ngi ngir ñëw naa doom yaay 10 000 dafay daan mbër maa ngi nii ngir ñëw naa Bébé ñëw na dafay daan acoy ah ana 10 000 ana mbër bi.
Ndax 10 000 dong moo ko jaral nii, ndax bu doon déplacement tamit 10 000 xam naa dina demee neneen nu dul nii. Waa loolu moo wér. Waa ngeen may ñu tuuti ñu dugal Birane Seck, après ñu topp 10 000 ba affaire bi jeex tàkk. Waa kon Petit Bass dañ lay bàyyi.
Aw di jama ñëw gars yi wala caméraman bi yéen ñëpp dama bëgg ngeen aw.
Dama bëgg yéen ñëpp ngeen aw. Wax leen mbër mi ñëw na. Mbër mi ñëw na, dafay daan. Wax leen 10 000 ñëw na. Mbër mi ñëw na, dafay daan. Sama waa ji. Yow 10 000 ñëw na. Champion baa ngi nii dafay daan. Mbër maa ngi nii. Yow mbër mi ñëw na. 10 000 ñëw na, dafay daan. Doomu yaayu kii. Wax leen 10 000 ñëw na. Mbër maa ngi nii dafay daan. Ay waay. Mbër mi ñëw na. Mbër mi ñëw na, dafay daan. Mbër mi ñëw na. Mbër mi ñëw na, dafay daan. Mbër mi ñëw na. Mbër maa ngi nii dafay daan. Mbër mi, waaw. Mbër mi ñëw na. 10 000 ñëw na, dafay daan.
Bu baax. Lu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal suñu kilifa yépp, kilifa diine yi. Ak sutura ak xéewal. Di ñaanal suñu kilifa aada yi, parce que tey jii fii ci buntu mbee na bala ñu nekk. Ñu sant préfet bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, ndax lii bu ñu ko autorisé wul woon duñu ko def. Ci suba laa fa dem, dem naa fa trois fois, gisuma ko. Ci suba laa fa dem, ñu ne ma dafa jàpp. Lii dama ko yóbbante, xaw ma jot na ci sax wala jotu ci, waaye bu ñëwoon fii day futteeku ànd ak doomu Thiénaba yi, ndax Thiénaba la gëm. Ñoo ngi koy sant di ko ñaanal Yàlla grade yi yokku ci barke yonent bi. Di nuyu monsieur Talla Diagne, maire de la commune de Thiénaba, nga xam ne lépp loo xam ne rek doomu Thiénaba sumb na ko, mi ngi ci. Bi ñu fi ñëwee waxtaan ak moom, ne ko Baye Talla, 10 000 dafa am combat, te ku ne xam na ne léegi mbër moo gis ci supporter lañ koy faye. Promoteur bi boo doon daanu 10 yoon di dugal ay supporter, di jënd ay billets, chaque jour da lay tëggal combat.
10 000 bëri na 12 combats, benn défaite. Am na boo yoo xam ne 3 combats, 4 lañ bëri rek, ñu ngi fayee ko ay millions. Li mën a tax nag mu fayee ko ay millions mooy wàcce la ba jàppale ko, di ko jëndal ay billets, di ko wutal ay car, supporters yi dugg ci car yi dem supporter ji ñibbisi. Yéen waa Thiénaba, maa ngi leen di ñaan, combat bi mooy combat déclenchement 10 000 problème. Clédor nag nee na bu arbitre sifflé dina jàpp 10 000, dina ko duma, dina ko daan. Yéen ñëpp maa ngi leen di annoncé loolu. 10 000, Yàlla na la Yàlla may ndam ci barke yonent bi. Ku ne xam na ne fii ñu baree la fi mag, waaye dañ lay jàppale ngir sa yar, ngir sa respect, ngir sa teggin, ngir gëm li ngay def. Saagay jërëjëf, ndax yaay suñu bunt ci maire. Donte maire xamu nañu ko, ci yow lañu jaar, ngay dox di wax yéene lu ne ci bis bi. Bërki dem bi ma la wooyee, da nga ne ma man li ma intéressé rek mooy 10 000, maire defal ko lépp lu mu bëgg, ndax man lu doomu Thiénaba di yëngu rek man maa ngi ci. Birane Seck di doomu Thiénaba, nga xam ne suñu rakk la, suñu jarbaat la. Bi combat bi taxawee ba léegi noppaluwul, toujours mi ngi xalaat nan la ñuy def ba am xaalis, parce que xaalis mooy def làmb. Mi ngi xalaat toujours nan la ñuy def pour mu yóbbu ñu ci nit ñu baax ñi, ñu ñuy jëndal ay ticket ak ay car ndax combat bi réussir. Birane, yaa xam li nga bëgg, Yàlla na la ko Yàlla defal ci barke yonent bi. Waaye peccum liir nag bu neexee ndey jaa jàpp ca wagg ya. Ñoo ngi sant sa nijaay Abdou Ñing, di ko gërëm, ndax dañ ko daan fekk ba Dakar bureau mu bokk ak ñun añ ba pare yëkkati teraanga jox 10 000, te ñun duñu fàtte kuñ defal lu baax. Di sant Daouda Wade, di ko woo ci combat bi, parce que combat bi dañ ko fonk lool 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 lool. Heure bi waroon naa fekk sax ñu noppalu ci làmb, waaye guy gi ak 10 000 bu ñu bàyyi woon làmb suba kenn dootuma gis ci làmb. Waaye damaa départ ak ñoom ba àdduna xam leen, ñu miin may taxaw ci seen kanam dernière minute. Su ma taxaw ci seen kanam dernière minute, lu xew rek man nañ ne man la. Moo tax dama leen di gunge, parce que man Thiénaba laa gëm. Daouda Wade, ñoo ngi lay woo ci combat bi. Maa joojo, jërëjëf. Da nga ma gis may baagante rek di dem ak a ñëw, nga ne ma xaaral ma woo Pape Malick Diop mu jàpp ci open press bi. Ma ne la amul benn problème. Nga woo ko téléphone, mu wéef la xaalis, nga yëkkati xaalis jox ma, ne ko ñu ngi koy sant di ko gërëm, di ko ñaanal fu mu bëgg a yegg Yàlla na ko fa Yàlla yeggale. Di woo Babacar Ndiaye. Babacar Ndiaye ñoo ngi koy woo ci combat bi. Képp ku fi nekk rek te dëkk ak moom nag ñu ko jàllale, ndax combat bi ci la ñuy xamee suñuy soppe ak suñuy bañ, ndax nag ñun bis bii la ñu am. Clédor Thiès la dëkk, le 25 lay def open press. Ñun suñu open press tey la. Babacar, ñu ngi lay woo ci combat bi. Gora Ndiaye sànq rek ñëw na ba fii gaare oto, commencé gunu mu ne ma maa ngi dem Thiès te ñëw. Ñoo ngi koy woo ci combat bi, di ko wax ne ko soxla nañu ay car, soxla nañu ay billets, te combat bi ñëw na. Docteur Diallo woo nañu ko, neewoon na bu ñëwee weekend dana gise ak ñun, waaye gisaguñ ko, ñu ngi koy xaar. Ku dégg suñu kàddu rek nga jottali ñu ko. Ñoo ngi félicité nag waa Thiénaba TV. Mami, loolu ci sa loxo laa koy teg, nga joxal ma ko directeur bi Alpha Sarr. Bu ko neexoon mu ne duma dem ci làmb, mais àdduna jeunesse bi la. Làmb du affaire banditisme. Làmb léegi dafa avancé, cosaan la soo xam ne dañoo juddu fekk ko fi. Ku juddu rek bëre nga, ku juddu rek bëre nga. Ñu dem ba moderniser ko, mu nekk métier, nit di ci yóbbu yaayam Màkka, di ci teral yaayam, di ci teral ay nawleem, di ci dawal oto bu rafet. Ñun nag lu Thiénaba bëgg la ñu bëgg, lu mu bëggul bëgguñu ko. Ñun lépp lu ñuy def rek dafay ànd ak respect, ànd ak sutura, ànd ak ngor, ànd ak diine, parce que ñun ay doomu Thiénaba lañu, te ñun ci diggal rek la ñuy wéy. Alpha, ñoo ngi koy ñaanal télé bi Yàlla na nekk télévision internationale, moo groupe bi yëpp ci barke yonent bi. Keroog bi ma la wooyee da nga ma ko yombalal, ndeysaan, mu daje ak dëju Aada Ndiaye, muy suñu mbokk du suñu xarit, Yàlla na ko Yàlla xare aljana, moo tax ñu reporté woon ko. Ñuy woo Papa Demba Kandji.
Médiateur de la République, ku ne xam na ne doomu Thiénaba la. Lépp looy wax ci Thiénaba, boo egsee ci Thiénaba dina déglu ba xam looy wax ci Thiénaba. Pape Demba Kandji, ñoo ngi lay woo ci combat bi, nga jàpp ci bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Ñoo ngi ci woo Mbay Jon, loolu moom yow lañu koy yóbbante, nga waxal ñu ko ndax lépp lu Thiénaba mu sa xewle, ah man ma def délégation ànd ak ñooñu, Mbay Jon def na ci loxoom. Moom Thiénaba ak Ngoundiane la yemale. Ñoo ngi ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ay terminé Khalifa Ndiaye di doomu Thiénaba, di doomu Baye Madika Ndiaye, di liggéey liggéey bu rëy ci Thiénaba ak Europe. Khalifa, njaboot gi sa njaboot lañu, combat bi sa combat la, te combat capital la. Ñoo ngi lay woo ci combat bi ak képp koo xam ne nii rek doomu Thiénaba nga, góor ak jigéen, mag ak ndaw. 10 000 balaa dara xew na ñépp nag toog mbaa ñu taxaw fi ñu taxaw, ndax dafa am ñoo xam ne dañoo am kàddu ci bis bi. Ndax waaw, Talla Gueye ak waa Étoile, waa Entente, waa Raay bi, waa Déggo, waa Jàmbaar, waa Jamono, waa Jàmmagën, ñoom ñépp ñoo bokk dëkk Thiénaba, te Thiénaba rek a leen ñor. Bu match jotee mais dañuy football, ku gañe gañe nga, mais bu match bi jeexee ñëpp ay doomu ndey lañu. Wane ngeen ko tey parce que ñëpp ànd ngeen ñëw. Madické, la parole est à toi.
Dafa am benn information boo xam ne dañ ko bëggoon jàllale, muy que ni comme 10 000 problème moom moo war a def combat bi le 25, open press bi tamit moom tay la. Ngeen bañu rek 2 minutes, 2 minutes ñu dugal Petit Bass, parce que comme ganu waxkat bi ñu koy waxee, loo ko teralee lu dul micro rek yàq nga ko. Te comme dafa jóge Thiès dagg yitteem yëpp di yëngu ci aar ñëw bu open press bi suñ koy amalee fii te dugaluñ ko, après dina am lu mu def ci 10 000. Moo tax may ñaan rek ngeen may ñu 2 minutes 3 rek ñu dugal Petit Bass, mu xaw a jaxase fii tuuti rek ñu continuer programme bi incha allah. Petit Bass.
10 000 moom sunu 10 000 la, ndax ñoo bokkoon nekk Thiès, ànd fa ànd bu rafet. Yàlla dogal ñu yàgg a déggante, xëy na maa ngi fiy soog a ñëw, mu yàgg bëgg suñu teewaay nag, ndax dégg na suñu liggéey ca Thiès. Tey nag mu xar ci tànk tubéyam ngir ñu ñëw. Dem ñu wooyee soxla yi bari na, jot bu bariwul, waaye lu mu xat-xat danga ko ci boole, ndax sunu nit la te ndamam sunu ndam la, te ñu ngi koy ñaanal Yàlla moom ndam, ndax bu amee ndam mel na ni am nañ ndam. Yàlla baax na. Ay ca kon gars yi ñu ambiance kon. Man duma daw, fii laay toog, yow 10 000 kii mën na góor mutu fara mbaay bala ko du Maane mbaay, yow 10 000 kii mën na góor far yoo ñaaro guy naa ko daan jël wàcc ma daan naa la wóorul ko daan da ngay féete kaw. Ñaari mba yaa nga ca géew ba ku man sama morom da ngay daan. Eey Thiénaba yow la ñuy topp, xale yi ku ngeen di topp ne leen 10 000 lañ topp, xale yi ku ngeen di topp, xale yi ku ngeen di topp waay, aw leen ca kaw ku ngeen di topp, aw leen muriir ku ngeen di topp, aw leen muriir ku ngeen di topp, aw leen lii ku ngeen di topp waay, dégguma dara ku ngeen di topp, aca leen gaay yi ku ngeen di topp waay, wax leen ku ngeen di topp, mbër maa ngi nii moom la ñuy topp waay, Thiénaba yéen ku ngeen di topp. Ah ñaalo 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 gi naa ko daan jël wàcc ma daan naa la wër ko daan da ngay féete kaw. Xale yaa ngi nii ci sa ginnaaw, Cees kaa ñoo gi sa ginnaaw.
Mi ndam rek la ñu bëgg, Yàlla na la ko Yàlla defal. Kon yaa ma yaa de ngan jaay laale baax góor laay. Ay waay, sàmba yaa ne ngan njaay mbër galle laale baax góor la. Ah, Birane ooy Birane, liggéey bi rafet na lool. Ndaw ñi kenn moomu leen, gis nañu sa taxawaay ci ñoom. Liggéey bi jaar na yoon, ñoo ngi lay ñaanal Yàlla, loo mën ren Yàlla na ko mën déwén. Sama waa ji, jàppaleel ma mbër mi, ndax ñun amuñu lu dul mbër mi. Xale yi, ku ngeen di topp? Aw leen wariir, ku ngeen di topp? Wax leen xale yi, ku ngeen di topp waay? Xale yi, ku ngeen di topp? Yow saage yi, ku ngeen di topp? Saage, ñun mbër mi la ñuy topp waay. Ey doomu yaayu 10 000 saage. Mbër mi nee na ma wayal laay ma tey ma wayal la saage. Liggéey bi rafet na loolu, liggéey bi jaar na yoon loolu. Jàppale ñu sunu waaji, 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 doomu yaayu Pam Malick. Saage, saage, doomu yaayu Pam Malick, tey ma di la woo. Wax leen Samba yaa ne ngan yaay saage, mbokkum yaayu Pam Malick, laale baax ngóor la. Saage Samba yaa ne ngan yaay, laale baax góor laay. Mbër gàlle yaay saage, mbër gàlle yaay mboy, mbër gàlle yaay su guddee ndeysaan fooy fanaan. Mbokk mi yaay Pam Malick yeey, xarit dina gën doom yaay. Mbokk mi yaay Pam Malick, tey ma di la joobe. Saay dafa liggéey sa kër baay nii nga mën a mel. Mbokk mi yaay 10 000, 10 000 góoru awaay awaay, tey ma di la joobe. Xale yi, ko ngeen di topp? Góoru awa la ñuy topp waay. Xale yi, ko ngeen di topp? Aw leen murir, ko ngeen di topp? Yow xale yi, ko ngeen di topp waay? Aca leen saagay, ko ngeen di topp? Mbokkum yaayu Pape Malick, ko ngeen di topp? 10 000 yal min la Canaba, yow la ni topp. Waaw walaay, yal min bi, waaw. Merci beaucoup.
Jeunesse bi wóolu ko lool. Sagay, ñoo ngi lay sant di la gërëm, di la ñaanal Yàlla, foo bëgg a yegg ci sa liggéey, Yàlla na fa Yàlla yeggale ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñoo ngi kontaan ci maire, parce que keroog bi ñu fi ñëwee dañ koo fekk muy réunion, mais lu mu xat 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 recevoir nañu. Te man damaa am lu ma mel, man boo ma la ñàkkalee fayda rek ñàkk nga ko. Ñoo ngi ñaan Yàlla na Yàlla gën a dëgëral taxawaayam, yokk ay garaatam ci barke Yonent bi, ndax bu yokkoo Thiénaba yokk, ndax lépp Thiénaba mi ngi ci. Sagay, bismillah.
Ñu ngi leen di nuyu yéen ñi fi teew ñëpp, vraiment di leen jaajëfal bu baax. Waaye di jiital ci nuyoo bi Baye Serigne Thiénaba, di ko ziar, di ko jox wàccuwaayam. Waaye di nuyu le sous-préfet de l'arrondissement de Thiénaba, monsieur Babacar Wade, di ko jox wàccuwaayam, di nuyu son premier adjoint, son adjoint. Waaye di nuyu monsieur le maire de la commune de Thiénaba mi nga xam ne tey moo tax fii ma toog, tey ma toog fii. Man nag, soo gisee ma wax loolu, Yàlla dafa def ci mairie bi man maay président commission jeunesse sport. Yàlla def nag 10 000 bokk ci sama commission, di def sport, di def lutte. Budul dara sax, 10 000 di doomu Thiénaba, ñun ñu dëkk Thiénaba, kon war nañ koo mën a jàppale. Suñ borom dogal nag bi ñu ñëwee ci mairie bi, Yàlla def 10 000 teel a xam ni man maa yor commission jeunesse sport. Combat bi bi mu taxawee rek, mu njëkk bokk naa ci ñun njëkk a woo, expliqué ma ko.
Bi ma ko waxee, ma ni ko lii de moom mbégte lañ ci am, kontaante lañ ci am, te taxawaay bi ci yëpp, taxawaay buñ ci war a am rek dinañ ko ci am. Ci laa dem expliquer ko monsieur le maire, mu ni ma Sagay 10 000 problème yàgg naa koo jàppale, te yaakaar naa loolu la réitéré keroog bi ngeen ñëwee ci bureau bi, parce que Yàlla def na avant may doon président commission sportive, fekk na yéen ñaar, yéen ak maire, amoon ngeen ay affinité. Kon bu Yàlla dogee defee ma doon président commission sportive, kon da mbir mi daa yokk rek. Engagement yi nga xam ni nag maire jël na ko ci, wax na ko keroog ci délégation bi. Démb, bërki démb, maire woo na ma ni ma: Sagay, foo toll ci mbiri 10 000? Kon mbir yi ñor na ko torop. Ma ne ko 10 000 dafa war a def open press fii ci buntu mairie bi. Mu ni ma la ma la waxoon rek laa lay waxaat, lépp daal mi ngi noonu sa loxo. Kon maire, 10 000 di la xamal ni maire engagement bu mu ci amoon démb ak bërki démb ba tey mu ngi ko amaat. Aussi ma wax ko ni ko kii day doomu Thiénaba, te combat bi dañ cee soxla taxawaayu ASC yëpp. Maa ngi profité occasion foofu di lancer appel à tous les ASC yi nga xam ne tey ñoo nekk ci commune Thiénaba. Dama ni suñu amee doomu Thiénaba mu war a génn, gars yi nañu mànkoo ñun ñëpp ñu jàppale ko. 10 000 mi dañ ko war a jàppale. Ñi koy jàppale nañ liñ ci soxla, Makuro wax na ko sànq, liñ ci gën a soxla mooy les supporters, parce que léegi promoteurs yi bu ñuy tëgg combat, ñu ngi koy tëgg di natt supporters yu mbër mi. Kon yéen ñeen a ko mën a jàppale. Léegi li ñu bëgg mooy jour ji, incha Allah, car yi incha Allah dina disponible, parce que loolu engagement monsieur le maire la. Car yi dina disponible. Li ñu bëgg mooy yéen ñëpp ngeen génn jàppale ko. Benn ngoon la, benn tàkkusaan la, na ñëpp génn ñu jàppale ko. Kon engagement boobu monsieur le maire def, ñu ngi ciy profité di lancer waale appel à tous les autorités yi nga xam ne tey ñoo nekk ci commune Thiénaba. Kii sax waa Thiénaba la, kii moom lañ am, parce que moo ñu yëg, moo ñu faale. Ñun ku ñu yëg faale ñu, ñu faale la. Kon kii dañ ko war a faale, dañ ko war a jàppale. Autorités yi, non, je lance un appel solennel à tous les autorités de la commune: nañ ko jàppale. Kii mooy sagu Thiénaba, mooy doomu Thiénaba, moo nekk ci yoon, nañ ko jàppale. Kon engagement yi monsieur le maire jël, tous les autorités restants nañ ko ñëpp jël ñu jàppale ko. Le jour ji, incha Allah, suñ borom defal ko ndam, ñu feete ko te feetewaat ko le deux, ñu di ànd ak Pape Mboup delluwaat Thiès, feete gën a feete loolu. Man loolu laa leen woo, te maire ci loolu la leen woo. Di am mbégte vraiment ak kontante dina wax ni 10 000, la conseil municipal de Thiénaba, le conseil municipal de Thiénaba du moins, ñëpp ñu ngi sa ginnaaw, parce que maire moo nekk ci bopp bi. Dañoo am 56 conseils, ñëpp yëg nañ sa combat te ñëpp a ngi ciy jàpp. Monsieur Talla Diagne nag moo nekk ci bopp bi. Ñun nag incha Allah commission bi ñu féete, lépp luñ ci mën dinañ ko ci def, te incha Allah jour ji di nga xam ne am ngay mbokk, am ngay xarit, am ngay soppe, ndax da ngaa neex a jàppale, ndax vraiment da nga yaru. 10 000 da nga neex a jàppale, parce que da nga nekk Thiénaba, da nga am discipline, parce que tey jii am na comportement boo fi doon wane, kenn du sawar ci yow. Kon loolu tamit la jeunesse ngeen roy ci loolu ci moom. 10 000 foo ko fekk mi ngi bëre, mi ngi kaf, mi ngi ree. Kon kooku su soxlaa pour ñu jàppale ko day yomb. Yéen it loolu exemple la ci yéen la jeunesse, ngeen ji ma roy ci moom, parce que ñun ñëpp dañuy am bés, waaye li gën a bon mooy am bés ñu ne non, kooku ça ne va pas. Kon 10 000 loolu ne dalu la, ñu ngi lay jaajëfal, waaye di remercier sama frère Birane Seck, nga xam ni dama jël sama téléphone barki démb woo ko, mi ngi ñu toog, dama ko woo ni ko: Birane, munu ma ah, ma ni ko damaa bëgg nga jàppale 10 000 problème, te xam naa ne li ngeen bokk sax man bokkuma ko moom, mais dama ko wax parce que combat bi Yàlla seede ni 10 000 sa combat bi def ma ñor torop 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 torop. Dama bëgg incha Allah yow it nag nga xam ni mbooloo mi yëpp ñu ngi sa ginnaaw, yow it na nga ñuy sigil nag ñu lépp lu la war ci combat bi yow it na nga ko def. Je vous remercie, di leen wax ni monsieur le maire Talla Diagne ñu ngi koy jaajëfal bu baax, ñu ngi koy jaajëfal, parce que monsieur le maire Talla Diagne tey lii bu amee moom moo tax, moo ne ma woon lépp lu jeunesse bi bëgg na nga ko def. 10 000 dama lay xamal ni monsieur le maire Talla Diagne day génne ay subvention di ko jox si étudiants yi. Génne nañ fi 3 millions jox ko étudiants yi, génne nañ fi 4 millions ren jox ko ASC yi. Noonu lay def ak yow incha Allah. Kon loolu ñu def nga xam ni sport bépp lañ ko defal. Maa ngi jaajëfal ñëpp, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Sa wax rek xam ne li ngay wax ci sa xol la jóge. Yàlla Yàlla dégg la ci barke Yonent bi. Waaw, ñu nuyu Elimane Dieng. Elimane Dieng ni Sagay def, Birane def ko, noonu la def ak man. Ci suba ba léegi mi ngi woo Babacar Wade.
Suba la ma jox rendez-vous 18 heures, ne ma na nga ñëw ñu dem ci Babacar Elimane. Moom lay sant di la gërëm, yàlla yàlla barkeel liggéey bi. Léegi nag Ablaye Daouda Diallo moo waxaat ko, am nit ku baax yombul, am nit ku baax yombul. Boo amee sa nit mu am nit ku baax, da nga ko ciy jàppale. Birane, Ablaye Daouda Diallo keroog da ngaa ñëw guddi nga ñëw ne 10 000 nañ dem, ngeen ànd ci meeru Khombole. 10 000 xamul meeru Khombole, yaa ko xam. Ngeen ànd nga ne ko jàppaleel kii sama frère la te doomu Thiénaba te lay bëri, mu yëkkati enveloppe bu mag jox la ko nga teg ci seen loxo, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Jërëjëf, ñoo ngi lay ñaanal Yàlla, yàlla yàlla guddal fan yi ci barke Yonent bi. Suñu paree ci saaga yi nag, Talla Gueye mii mooy wax ak supporters yi, sonn na ci bis bi loolu. 10 000 Dakar lay nekk di coordonné ak moom. Ku bëgg 10 000 la, am na combat 10 000 boo xam ne mañang soirée keroog dama ko yërëm. Talla, yàlla yàlla fay la, yow Thiénaba rek la ñor. Kilifa gi, kàddu gaa ngoog.
Nee na ma Abdoulaye Daouda Diallo daf koo defal teraanga te jaloore boroom a koy nettalil boroom, waaye teraanga nongolo nee na ku la defal lu baax soo ko waxul buy lim ay noonam na la ci boole. Teraanga gi nga ko defal dafa rëy ci moom. Yaa ko yóbbu ci Ablaye Daouda Diallo, yow la wóolu, yow la gëm, yaa koy dooleel. Teraanga gi bari na lool, kontaan na lu ci yow.
Merci beaucoup, jërë ngeen jëf. Xam naa xaw ma suus lu mu doon may yëngal na jamono bi. Maa ngi nuyu ñi fi nekk ñëpp, di leen ziyaara, di wax ni am nañ mbégte trop parce que musuñu am mbégte bu toll nii, ndax nit da ngay ñeme sa mbokk, ñeme sa xarit, ñeme sa nit, te loolu moo ma dal ci 10 000, ndax position bi ma am tey, bu ñu sañoon ñu déglu ñu tuuti rek, parce que li ñuy wax daf ñu ñor, ndax position bi nga xamante ni am nañ ko tey bokkul ni position autorité ak sportif boo xam ne daf koy set si. Position nit la ak xaritam, position nit ak mbokkam la, parce que dama agsiwul fii rek ci fii 10 000 agsi, mais bi ñuy soog a commencé écurie bi ca laa bokkoon. Kàbbu mi rabu mbooy lañ ko doon woowee ca booba, daanaa ànd ak ñoom ci entraînement yi, ñu doon réunion wee kër Cheikh Thiam. Kon yëf yi ci laa bokk. Yàlla def na bon, benn combat laa fi am, bëre fi ak Cheikh Fall sama jarbaat, mu damm ma, ma bàyyi. Mais bu ñu sañoon fépp foo leen taxaw dañu fay taxaw. Te maanaam bu ma gisee xale yi nga xamante ni dañoo toog à côté, sama yaram day daw, parce que mbër ku ko mën a jàppale, jàppale ko, ndax ëllëg a tax kenn xamul ëllëg luy xew. Guy gi ña ko doon jàppale ba mu doonee xale di commencé bëre, bu ñu xamoon fa muy mujj, lu ñu jàppoon benn dinañ ko jàpp fukk. Exemple bi ma ciy joxe, suñu maam Abdourahmane Ndiaye Falang dafa am benn bis muy bëre stade Louga. Président Abdou Diouf bi nga xamante ne daf doon décorer Abdourahmane Ndiaye Falang, di ko jox Légion d'honneur, Abdourahmane Ndiaye Falang daf ko rappelé, Abdou Diouf moo ko rappelé ni ko jamono ba ngay bëre stade Louga booba, man maa ngi jàng ca lycée ba, aw ma woon lu ma jënd ticket pour dugg ci biir stade bi, dama mujj di yëg ci garabi Louga yi pour di seetaan mbër mi. Abdourahmane Ndiaye Falang ni ko bu ma xamoon ni sama président ki war a jiite réew mi mi ngi yëg ci garab yi pour seetaan ma parce que amul lu mu daggee billet, damay arrêté combat bi, nañu dugal xale bi, parce que kenn xamul xale mooy doon lan, mais kenn xamul mbër mu ndaw ëllëg lu muy doon yi. Kon bu ñu jàppalee benn 10 000, nañ ko jàppale fukk.
Suñu diggante ak 10 000, wax naa ko, duma ci del siwaat. Autorité yi fi nekk, bu ñu mënee nañu jàpp, bu ñu mënul nañu ba. Man bu ma mënee dinaa jàpp, bu ma mënul damay jàpp, parce que 10 000 jaral nañu ko. Lépp lu may def, daf ciy ñëw ak engagement ak abnégation, te loolu daf maa jaral bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Sadey, wax nga dëgg, wax leen ak ñoom, monsieur le maire, ñu def. Man nag, bu ñu demee ba combat ba, bu ñu demee ba combat ba, maa ko wax fii, jël naa engagement, dinaa leen may car, ku bëgg a dem dem, bu ko defee ñu ànd ak 10 000 supporter ji ko. Lu tax sax ma gën koy def, dama dem drapeau chef de l'État, ànd ak monsieur le ministre Samba Ndiobène Ka ak gouverneur, ñu ñëw. Bi ñu ñëwee toog fi ma toog, ma dend ak Sidi Diakhaté, le promoteur, parce que man dama fonk 10 000. Ma ne ko di Sidi Diakhaté, pourquoi doo ma tëggal 10 000? Mu ne ma 10 000 mën naa bëre, kenn dàq koo bëre, mais yéen autorités yi Thiénaba da ngeen koo seetaan, da leen ko jëndal billet. Sidi wax ma lii, ba ma ko waxee ba léegi nag damay jël engagement, 10 000 lépp lu mu dugg dinaa ci dugg, ànd ceeg moom ba mu jeex tàkk. Loolu nag moo nekkoon samay kàddu. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di nuyu nag particulièrement waa raay bi, parce que ñoom laa àndal, ñooy ñëw, ñooy samay xarit, ñooy sama lépp. ASC yëpp nuyu naa leen, mais nag raay bi dama koy beral loxo. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Kàbbu manoon nga ne léegi damay voyage di ñëw, damay yéegal sama niveau, mais da ngaa gën a wàcc sa niveau, wan ne yow Thiénaba nga juddoo, Thiénaba nga yaroo, Thiénaba nga màggee, Thiénaba nga am. Keroog barki dem bi 10 000 waree voyage, da nga ne ko bu la neexee nga jël sama oto ma dawalal la nga dem ba dellu si, ak ñépp rek ñi nga xam ne jàpp nañ ci bis bi. Des arènes ma soog a noppalu le 2 décembre, bu kenn fàtte bisu Pape Abdoulaye Mboup bi, ndax bisu diine la, bisu Maam Ngusaan la, suñu bis la, bu ko kenn fàtte. Suñu daanee Clédor, incha Allah, le 2 incha Allah, ñu dem nag place de France defe fa programme bi. Talla Gueye, dama bëgg na ma ko ñëpp tàccul. L'homme infatigable, l'homme infatigable, l'homme infatigable. Képp ku bëgg a dem, boo ñëwee oto yaa ngi fi, incha Allah, non gratuit. Ba pare dinañ fexe ba képp kuy dem danañ la jox ticket nga dem, parce que bëgg nañ combat bi, promoteur bi nga xam ne moo tëgg combat bi gis ci boppam. Promoteur bi ñaari combat lay soog a tëgg. Promoteur bu bees tàq la, production waa Jandeer la. Keroog wax dëgg Yàlla ku fonk 10 000 la. Defe naa nag lu ñu ko fonk fonk ñoo ko gën a fonk. Te Clédor nee na moo ëpp 10 000 supporters. Nee na bu bis baa na 10 000 wane ay supporters am, mu wane ay supporters am. Moo ko wax bu ngeen voilà, bu bis baa nag na ñëpp pare. Kàddu gi, bisimilah.
Gars yi, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di kontaan bu baax ci seen teewaay, parce que bis bu mel nii seen teewaay moo ko waral. Kon ñu ngi leen sant bu baax a baax a baax, parce que ku si nekk xam na ni affaire bi, médiation bi jaarul, jàllul carrément. Kon nag seen cofeel ci 10 000 rek moo tax ngeen taxaw ni. Kon ñu ngi leen sant bu baax a baax, di leen gërëm. Li may njëkk nag mooy damay commencé sant, damay njëkk ci Sagay, moom mi nga xamante ni organisation bi tey jii nii bu tollee fii nii, moom lu bari dox na ko ci. Parce que amoon nañ problème fu ñu ko defee, mais après dernier moment bi la ñu woo, autorisé ñu pour ñu ñëw fii. Chaque instant maa ngi ko dama dem ba mujj gi maa ngi ko man maa ngi lay sonal sax, mun man loolu lépp garaaw, man su ma fi nekkoon sax damay ñëw ànd ak yow ci liggéey bi. Kon nag sant nañ ko, gërëm nañ ko, lim ñu yombale lépp def na ci liggéey bi am solo ba tax mu mel nii. Ñu koy sant bu baax a baax. Su ma jógee Sagay damay ñëw ci Birane Seck. Birane léegi dañ ko woo rek ni ko affaire yi cate na nangam ak sangam, mu génn xaalis bu bari ni ma maa ngi lay wéef, mais mujj ma wéef, dafa ñëw ba isi fii. Bi mu toogee li mu njëkk a def mooy dama lay libéré, génn xaalis bu bari teg suñ loxo. Kon moom affaire bu kiyee jàpp la si bu baax a baax. Birane, ñu ngi lay sant di la gërëm, xaalis bu bari na trop trop, kontaan nañu baax, yàlla na la ko Yàlla gën a mënal. Ñu ngi sa ginnaaw, ñu ngi leen jàppale bu baax a baax a baax. Léegi nag li ma def mooy supporters yi lay woo. Ñun 10 000 lañ am. Gis nga 10 000, 10 000 bu lu woon sax li mu nekk doomu Thiénaba, mais 10 000 baax gi mu baax, 10 000 ñu mu fekk dina leen reetaan loo mbala ak ñoom kaf ak ñoom. Nit nag amul lu dul mbokkam. Gis nga nit amul lu dul mbokkam. Ñun Thiénaba lañ am, ñun Thiénaba lañ am.
Man mbër yi nekk Thiénaba, mbër yi ndaw yi ñëw Thiénaba yëpp ñu fi nekk, ku ci sa combat am man ngay woo, man maa lay doxal lépp, maay dem ci gars yi, maay def lépp. Du am jot, du am jot, mais Thiénaba laa bëgg. Man li ma moom dama koy défendre. Man lu ma nekk dama koy défendre ba mu jeex. Ñoom bu fekkoon ay xaalis ak ay nangam ak sangam duñ ñëw ci man, mais lenn moo tax ñuy ñëw ci man, am yaakaar ci man, mooy xam ni man damaa bëgg Thiénaba, te Thiénaba lu ñu dugg man dama ciy dugg pour mu dox. Léegi nag loolu moo war a nekk ci ñun ñëpp, ñu ñëw jàppale mbër mi. Première ay combat 10 000 dañ doon ñëw, amuñu ay moyen di ñëw di sax laaj ay 1500, 1000 francs, mais day dem ba day cóol. Léegi ñuy xar suñ tànk tubéy ñun, man dañuy dox bay bëgg a dee, fu nekk la ñuy dugg di ñaan ay xaalis pour nga xamante ni dañuy mën a jënd ticket, mën a am oto nga xamante ni supporter dañ leen wax gratuit pour ñu mën a dem. Léegi nag loolu la yéen a ñuy jàppale. Bu ñu amee ay ticket, am car gratuit, ngeen ñëw ngir Yàlla ngeen jàpp ci, ñu ñëw supporter si mbër mi. Yéen yéenay dooleem, yéenay doolee mbër mi, ñëw leen ngeen supporter si ko. Mën naa bëre, barke Seydina Mohamed, gars yi nekk fi si làmb ji moo leen dàq bëre. Waaw, gars yi moo leen dàq bëre, moo leen dàq bëre, du daan lu ñaaw, lu mu daan top 5 la jëm. Lan moo tax mënta dem booba léegi? Parce que dañ koo seetaan ñun waa Thiénaba. Bu ñëwee bu amee mbooloo léegi nii ñu yëg dégg ko fu ñu dégg ñëpp, parce que moo man gars yi, am na jom, am na jom, mën naa bëre te neex naa jàppale. Kon nag maa ngi woo ñëpp, maa ngi woo ñëpp, nañ ñëw jàpp ci. Di wax waa Thiénaba Seck, yéen ñi nga xamante ne ni mooy sëriñ si ñëpp, dama leen sant leen gërëm, parce que chaque combat 10 000 dañ may gis ma ñëw ci ñoom di leen wax ñu siy jàpp. Ñëwaguma ci ñoom, mais maa ngi ñëw ci ñoom. Ñoom ñëpp nañ ñëw ci ñoom ñu jàpp ci comme ni ñu naan ci jàppee sëriñ si yëpp. Ñoom suñuy sëriñ leen, ñun ñu war a ñëw jox leen, mais dañuy ñëw ñoom ñu ñuy jox. Kon tamit ñoom dinañ leen sant, dinañ leen gërëm. Autorités yi Thiénaba Horizon ñu ngi leen ciy woo. Waxtaan naa ci ak ku mel ni Talla Gueye, dinañ fa dem bu soobee Yàlla. Ñoom nee na ñun rek la ñuy xaar, ñu ngi leen di woo, bëgg nañ ngeen jàpp ci bu baax a baax. Gora Ndiaye dinañ fa ñëw, waxtaan nañ ak yow, bëgg nañ nga jàpp ci bu baax a baax a baax a baax. Babacar Ndiaye, yow tamit ñu ngi la ciy woo, yow lu ñu xewle nga jàpp ci, dinañ fi ñëw, bëgg nañ ngeen jàpp ci bu baax a baax a baax a baax. Daouda Wade, yow it jeunesse bi nga fi nekkal, lu waay xew la nga jàpp ci, yow it ñu ngi la ciy woo, dinañ fi ñëw, bëgg nañ nga jàpp bu baax a baax. Père Elimane moom mi nga xamante ni chaque jour moom bu ñëwee tamit da ci jàpp, di ñu jox xalaat foo xamante ne mën nañ cee fu ñu fa jaaree sax am xaalis, moom it ñu ngi koy woo bu baax a baax a baax. Ñu ngi woo ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Monsieur le maire, li Sagay wax ci 10 000, ñu ngi doon wax ni am na benn combat boo xamante ni waxoon jàpp na ci, mais ma lay am lu may doon mooy am na benn combat 10 000 boo xamante ni monsieur le maire moo tax mu am. Li taxe monsieur le maire taxe mu am mooy 10 000 bi dañ ko tëggal combat. Bi ñu ko tëggalee combat, mbër mi ñu ko tëggal licence am parewul, ñu nar a annulé combat bi. Bi ñu demee Sidi Diakhaté, ñuy wax waxi annulé combat bi parce que licence parewul. Ma ñëwee ma ne ko ñun dem nañ ci maire ba pare, may nañu ñaari bolok yoo xamante ni nii instant bii nii mu ngi suñu ay loxo. Mbëri promoteur yi xaalis lañ bëgg, xamal lu ñuy wax, am ku mu woo téléphone nañu dem leen marché mu andi mbër, ngeen xool mbër mu leen neex ngeen jël ko. Kon combat boobu monsieur maire defu woon loolu, kon du day ay sa korok. Kon loolu bu amee à cause de moom, kon loolu tamit la jar nañu jàllale ko. Kon ñu ngi woo ñëpp, ñu ngi woo ñëpp. Birane Seck, ñu ngi lay santaat encore une fois, gis nañ sa taxawaay, gis nañ fi ñuy yóbbu. Chaque jour nga ñuy woo di laaj affaire fi mu toll, ba pare di génne sa xaalis di ci def. Kon sant nañ la, gërëm nañ la, loo mën ren yàlla nga ko mën lu ëpp loolu déwén. Jërë ngeen jëf.
Mu ni ma loo bëgg? Ma ne ko waa coupé, après naa la wax li ma bëgg. Mu ni ma loo bëgg ñu def ko, ñu def ko. Léegi ñu coupé, ma waxtaan ak Mukoro. Waaw, waxtaan ak Mukoro ba dékkoo ci kàddu, ma woowaat ko téléphone ni ko Pape Malick lii la Mukoro bëgg ak 10 000. Mun ma kon baax na, mu jël téléphone am envoyé ma Wave, ma jël ko jox ko. Dama koy remercier, kontaan ci moom, ndax saagay mii rakkama ñu bokk ndey ak baay. Mu gis ma may ànd ak saagay, ñu nekk ay copain, xam nga, mu gis ma sama jikko, xam naa moo ko neex. Mu ne ma léegi yow jël naa la Thiénaba, lu fa waaye soxla su jaarul ci yow du ko am. Voilà, ba Thiénaba ku ko woo danaa ko demal ca Maajooja, lu wax ma de ko saagay man na maa seede. Tey mu yëkkati teraanga, mu yëkkati teraanga envoyé ma ko, ma jox ko Mukoro. Kon tey su ma taxawee fii war naa koo wax, ndax tey su yëkkatee xaalis jox 10 000 ma man maa tax. Voilà, ñoo ngi koy sant di ko gërëm, il faut ma ko fii ba ñëpp xam ko. Waaw, Pape Malick Diop.
Maajooja gisatul baayam, may taawu baayam, man la def bàyyi. Moo tax lépp lu ma ne rek da ciy ne. Pape Malick wax ko ne ko ñun njukki lañu dëkk, suñu kër koo fa am rek am nga ñëpp, parce que ñun noonu lañ mel. Suñu kër Koo fa am, am nga ñëpp, parce que ñun benn lañu. Baye Thione, combat bi dafa am lu mu laaj. Yéen les jeunes marabouts, xam nga tey jii man ak xale bi bu ñu yoroon lance-pierre di sànni di jëm picc, man su ma sànnee mën naa jaar ñële, mais xale bi bu visé mën naa di dóor rek picc bi daanu. Yéen les jeunes marabouts, yéen lay sas, yow laa teg sa loxo ci loolu. Clédor dafa wax wax bu rëy te wax na ma ko ñetti yoon. Xëy na am na lu mu yaakaar. Nee na ma Clédor, tudduma Clédor, tudduma Fallou Fall, man njaago laa, dama tuub ñu tudde ma Fallou Fall, waaye sama tur vrai doo ko xam. Grand, ma ne ko ah, mu ne ma bu bis baa jàpp ci rek, bàyyil 10 000 ma daan ko dem, ndax damaa bëgg a dem. Ma ne ko da ngay bàyyi 10 000 daan la, bu la 10 000 daanee ba pare, combat boo amaat ñun ñu jàpp ci, parce que booy bu yaru nga. Yéen nag laay teg ci seen loxo loolu. Dama leen di ñaan le 25, fu waay am soxla na ko bàyyi, ngeen téye kurus yi, ndax yéen ci diine ngeen juddu, ci ngeen yaru, ci ngeen màgg, te mag ñi am nañ yaakaar ci yéen. Mami di journaliste bu ñaawul bi, xam nga journaliste bi, xool leen ko waay, ndeysaan. Ba pare soo nee mami rek mu ree. Nit nu jëmm ji mel rek noonu la xol bi mel. Dafa am ay question yoo xam ne mami daf ko war a questionner 10 000, ci yéen la koy laajal. Am palmarès boo xam ne da ko war a dugal. Mami, waaw, dugal daagu ndànk ñëw.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, nuyu nañu leen, ziar leen, jox leen seen wàccuwaay. Di am mbégte ñun waa Thiénaba TV te ñu ñëw fekkee si li nga xam ne moo di open press bi. Ndax it ki nga xam ne moo di 10 000 problème nekk doomu Thiénaba, mu fas yéene bëre le 25 novembre 23 foofu ci arène nationale. Mu nekk làmb joo xam ne rek 10 000 problème am na fu mu ko teg. Waaye ci open press bi rek, ci ay gëstu yoo xam ne def nañu ko ci mbër mi nga xam ne moo di 10 000 problème. It mbër balaa ngaa toll foo xam ne ñu lay woowee ndaanaan wala kàngam bi, faaw nga mbapat comme ni ko mbër yi mag yëpp defee. Waaye ki nga xam ne moo di 10 000 problème, avant ñoo dugg rek ci tur boobu di 10 000 problème, ñu ngi ko daan woowee Baax Yaay. Baax Yaay boobu lat moom lañ ko daan woowee ba mu defal tournoi bu am solo foofu ca Ndar Géej. Ndar lat bu ñu ko waxee xam ne dëkku cosaan la, dëkku taarix la. Waaye it moom mu dem fa def fa lu am solo. Waaye turu 10 000 problème bi ci liggéey bi nga xam ne 10 000 problème ñu ko daan woowee Baax Yaay foofu ca Ndar def na ko fa. Mu bëre fa bëre yu am solo, def fa lu am solo, wane fa lu yéeme ci bëre, ci xeex. Turu 10 000 problème bi foofu la sokkee ko. 10 000 problème mii nga xam ne moom ngeen jàkkaarloo sopp ko tax ngeen ñëw fekk si ko fii tey ci open press bi, mu ngi commencé 2017 la dugg ci arène bi. Kon xam ngeen ne 2017 ba 2023 nekkul loo xam ne lu ndaw la, waaye lu yàgg la. Moom mii di 10 000 problème am na 12 combats ak benn défaite. Benn défaite la 10 000 problème am ci 12 combats, te benn défaite boobu dinañ ci ñëw. Amaana ci fëtam ci la am li nga xam ne moo di défaite boobu, te loolu ñi nga xam ne ñoo di ay soppeem yónnee nañu ma ci moom ngir mu leeral rek faute boobu mu defoon ba du ko defaat. 10 000 problème ci ndaanaan yi nga xam ne daan na leen la ci arène bi, dañu ciy lim ñenn rek, ku ci mel ni Karbala. Bi mu duggee ci arène bi, Karbala la njëkk a dajal ci arène bi. Waaye Vanzou bu Tëngéej, xam ngeen ne Vanzou nekkul mbër bu ndaw. Kon 10 000 problème yaakaar naa ni ay kàngam kese la dajal ci arène bi. Waaye it bëri naa ki nga xam ne moo di Noiro Junior. Noiro Junior nekkul mbër mu ndaw. 10 000 problème bëri naa ak moom, te ñi ma ci lim ñëpp rek 10 000 problème daf leen a daan. Waaye 10 000 problème aussi bëri naa ki nga xam ne moo di Sew 10, mu am ci victoire bu rëy a rëy rëy rëy. Waaye 10 000 problème défaite bi nga xam ne am na ko, daf ko am ak it mbër bu mag muy Pape Rebo. Pape Rebo it nekkul mbër bu ndaw, ndax it boo demee ba dippee sa bopp Rebo, mbër boo xam ne la, mbër bu costaud la, mbër bu mën bëre la, mbër bu am ginnaaw la. Waaye rek dañuy dugg ci question yi, kon dañuy jox rek micro bi ki nga xam ne moo di 10 000 problème. Su ko defee ñu yëkkati question yi nga xam ne moom la ñu indi ak moom la fans 10 000 problème yi yónni ñu ko pour ñu laaj ko ko. Kon 10 000 problème, question bi njëkk mooy 10 000 problème, say soppe am nañu ci yow yaakaar Wóolu nañu la, ndax loolu moo tax ñu fekk si la fi, loolu moo tax autorité yi aussi am ci yow yaakaar pour jàppale la. 10 000 problèmes, est-ce que mën nañu xam naka ngay waajee li nga xam ne moo di combat bi nga xam ne moom nga war a dajeel ki nga xam ne moo di Clédor? Ndax Clédor, ku ne xam na ni mbër la, du mbër mu ndaw, yàgg naa daan ay ndaanaan. Naka nga waajee li nga xam ne moo di combat bi, yow ak sa waa staff?
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi nuyu waa Thiénaba yëpp, di nuyu mbooloo mi, di nuyu kenn ku si nekk sa tur ak sa sant, di kontaan ci daje bi ñu fi daje quoi, parce que lii bi ñu ko programmé yàggul, ma gis ni ngeen ma génnelee, di leen sant bu gërëm bu baax a baax, di nuyu awa sama jigéen quoi. Waaw, nga ni.
Est-ce que mën nañu xam naka nga waajee li nga xam ne moo di combat bi sa diggante Clédor?
Waaw.
Ak waa staff.
Waaw, combat bi moom ñu ngi koy waaj bu baax a baax, te incha Allahu rabi, maanaam waajuñu ko sax waaj bu ndaw, parce que chaque jour ñu ngi def trois séances di entraîner bu baax a baax, te incha Allahu rabi combat bi ñu ngi ñëw su soobee Yàlla. Waaw, waaj nañ ko bu baax a baax daal, man ak sama staff yëpp.
Xam ci lan nga gën a wàcc, ci xeex bi, ci bëre bi, ci lan nga gën a wàcc?
Waaw, waaj nañ ci lépp, parce que lamb moom su nee bëri dóor maam doo bàyyi dara. Dana yeewu ay 4 heures du matin di entraîner, di dem dinya, su ñëwee def boxe. Kàbb mi moo ma yor boxe ak Moussa Mële di ma maanaam di ma entraîner lu méttee métti, yaa ngi comprendre, ak Kostulaat mi ngi Dakar, ñu may entraîner lu méttee métti. Ba tey jii nit sax suy dox di ñëw, xam naa ne ma ko war a dóore éliminer ko te du ma jigéen. Su fekkee wàllum bëre la, même su ma tëddee di nelaw, même su fekkee wàllum bëre la, su ma tëddee di nelaw, soo ma yeewee damay bëree ak yow. Kon wàññal lépp. Su fekkee wàllum mystique bi la, naar ak Père Macro bawuñu dara. Su fekkee wàllum supporter de Talla Gueye, maanaam aw ma fayam, du ma ko tudd sax ci rajo bi, moom aw ma fayam, du ma ko sant.
Gis ni 10 000 problèmes ku fonku xeex la ci biir lamb, waaye est-ce que xeex boobu yi parfois doo ko topp rek ba defee ci?
Non, parce que tey jii nii dañ ñuy jàngal xeex, nga xamante ni tey jii nii mbër ak nu mu nee bëre di ñëw, mën nga koo dóor ba àgg ci kawam te du la gis. Même su muy dóor nga daw ñëw ci ñun, soo accès mën na laa rentale ak nu mu ñu neexee, parce que ñu la yor dañuy cuune, du ñu jàngal xeex rek bañu ñu dem noonu, dañuy dóor di jëli, ñu dóor la nga ñëw jël. Waaw, am ñu def ak yow.
Ci question boobu rek lay duggee, ci question bi nga xam ne ñoom la sa waa fans yëpp laaj, ndax it 10 000 problèmes, défaite bi nga xam ne am nga ko ci lamb ji, yaa ngi ko amee ak Pape Rebo, te jàpp nañu ñoom say soppe yi que ni défaut la, ndax it da nga bëreeg moom, dóor ko, bëgg koo daan, bëggoon koo jël rek féetale ko sa ginnaaw ba rek nga daal di ci am défaite. Est-ce que rek loolu nekkul loo xam ne faute la woon, baxi faute boobu it yaa ngi ci bàyyi xel bu baax a baax, na sa soppe yi jàpp nañu ne loolu waru woon a demee noonu?
Waa làmb moom tool la, soo bayee ba mu jeex foo jaar joxe asaka. Combat boobu noonu rek la mënoon a demee, mais fukki Pape Rebo maa ko man, yaa ngi comprendre. Mais loolu maanaam defet jeex na, rawatina nag tey jii nii nga xamante ni ma jug gis samay maanaam samay mbokk kese dar ma moment bi ñu toll. Di ci gërëm nag ku mel ni père Alaaji Cheikh, papa Alaaji Cheikh, wallahi aw moo fayam. Tey bi ñu toogee di wax wàllum affaire yi rek, du autorité du dara, mais moo njëkk a làmb poosam, moom ñoom Talla Gueye ak Marika Mbuub teg ci taabal ji. Barke alxuraanu karim, aw moo fayam, di ko ñaanal jàmm bu baax a baax.
Comme ni ma ko waxee sànq rek, ki ngay dajal muy Clédor nekkul mbër mu ndaw, mbër mu mag la, yàgg naa bëre, am na tàkkusaan bu ne la ci làmb ji, dóor na mbër mu daanu, am na fi victoire yu nekk. Est-ce que yaa ngi bàyyi xel lim la wax rek ci loo xam ne rek perturbé na la wala lu mu ci doon? Ndax it tonton Pape Makuro wax na ko sànq, wax naa ko sa sànq, maa ngi tooñ ma naan ko sax daf koo tëkku yooyu. Est-ce que amul benn jiixi jàkk rek bu mu def ci sa xel? Ndax parfois mbër dina tëkku mbër rek ngir mu am tiitaange wala mu am jiixi jàkk yow moom di.
Waaw, loolu moom bawuma sax xel, man leen rek laay bàyyi xel. Ma ñëw gisuma waa Thiénaba ci kaw tribune bi. Barke alxuraan, su ma leen gisee ñu feesal ma tribune bi, yaa ngi comprendre. Billaahi, ku ma ci amul mbër bu may taxawal te du ma la defal bagage. Man yéenay samay doole de, barke alxuraan. Ci Thiénaba.
Waxaat ko.
10 000 laa ñuy topp. Ci Thiénaba googu noonu, ah, di ci woo ASC yëpp, di woo Touba Gueye, Kër Mëgëy, yaa ngi comprendre, xay cawaare ñëpp, surtout waa Kër Mëgëy nag aw ma seen fay de. Touba Gueye waxi nopp, di woo waa Entente Déggoo, di nuyu Amadou Seck tamit, gis nañ ñi ngi déggante man ak moom, mi ngi dox ci affaire yi bu baax a baax.
Bëre la, wax dëgg Yàlla, ni ñu koy waxee rek, saa su ne rek bëgg nga ci yéeg fu kawe kawe, ndax bëgg nga fi ñu dégg roi des arènes Modou Lo, ñu dégg la fa. Est-ce que 10 000 problèmes bu jógee ci Clédor, ban mbër la teg bët ci mbër yi nga xam ne ñoo ne ci kaw?
Waaw, man nag moom loolu soo ma si laajee du ma ci mën a wax, ndax kii même combat bi su ma ñëwoon ba ci jour combat bi mu ni ma doo bëree, damay wàññeekuwaat.
Promoteur bu ma munti woo, su déggante wut ak kii du ma bëre. Maanaam sama carrière làmb moom mooy lépp, moom rek laay déglu. Loolu moom nga koy jox mu wax ak yow.
Lamb nag nekkul lu yomb, dafa bari loolu ay frais, ndax ci wàllu mystique beeg déplacement yeeg lépp lu nu mel ak lekk yeeg lépp. 10 000 problème, ban woote ngay woo ñi nga xam ne ñoo di autorité Thiénaba yi ak sa soppe yi ngir ñu ñëw rek mën laa jàppale ci le 25 octobre nga fas yéene koo bëre foofu ca arène nationale?
Waaw, moment bi ñu toll nii, su ma la nëbbul leen ñu fayoon avance beeg reliquat bi jeex na te àggaguñ ci combat bi. Yaa ngi dégg, leen ñu fayoon te demaguñ fi na war a dem yëpp de jeex na ci combat bi. Di ñaan nag bépp autorité bu nekk Thiénaba, di woo Ousseynou Diagne, doomi monsieur le maire, ni ko G bi laa soxla, yow xam naa sa xol ci man. Ousseynou Diagne borom baax la, amul problème. Di ko wax ne man G bi laa soxla ci ma yow ci combat bi, te mu saagay dina waxtaanaat ak yow. Di woo bépp autorité bu nekk Thiénaba, Gora Ndiaye, Pam Mor Sylla, yaa ngi comprendre, Babacar Ndiaye, di woo ñëpp, su ma limee daal damay juum, yaa ngi comprendre. Di woo Serigne si, surtout Khalifa Ndiaye, di woo Serigne si Thiénaba yëpp, amu maanaam bawuma ci kenn, muy mag di ndaw. Tey rek dama toog, sëñ Maxtaar woo ma karal ni ma ñëw fa léegi léegi, su open press bi jeexee rek ñëwal, ndax am na lu ma la war a jox. Xale la, sama moroom la, di def defi yéene, di ko ñaanal jàmm. Di wax Pape Thione jeune Mara, yow moom xanaa sama débuté combat bi yëpp nga jàpp, waaye dama lay wax rek nga gën a jàpp, waaye loo ma lebal benn dinaa la ko fay fukk, barke Mouhamed. Pape Thione day yëkkati alalam, defar ay bagages am, ay ñoom Tafa Seck, Baye Mor, ba pare wëlbatiku nag ñëw di ma seetaan si, dañ may jox li may jox ba pare ñëw di ma seetaan si, ku nekk yor ab dog. Di leen ñaanal jàmm, di wax waa Thiénaba TV nag, xam nga ca kaw ca kanam, di leen ñaanal balaa yàgg dara ngir nekk télé bu mag Thiénaba si barke yonent bi.
Olof wax na ko, dooley jën ndox la, waaye dooley mbërit supporter yi la. Lan ngay wax supporter yi?
Boo supporter yi, Étoile, Entente, Touba Gueye, Kër Magay, Jamono, Jàmbaar, yaa ngi comprendre, raay bi sama maam raay bi, Khombole, Ngunjaan, ñëpp. Di woo kër gi mujjee juddu sax mi ngi mbuubeen, di woo bawal gi yëpp yëpp yëpp, aw ma maam bawuma ci kenn. Di woo waa Jaayaan, waa Jaayaan nag ci Ousseynou Diagne laa koy jaare, di leen woo yéen ñëpp ngeen ñëw jàpp ci combat bi. Yaa ngi comprendre? Non, monsieur le maire duñ ko fàtte, ndax moom def na loo xam ne kenn dootu ko fàtte. Ak fu ma munti dem nag, di wax docteur Diallo, combat bi damaa bëgg nga jàpp ci, yow ak Daouda Wade, dama leen cee bëgg a yëg bu baax a baax. Waaw, ak docteur Ndiol, yéen ñëpp maa leen di woo ci combat bi. Waaw, jaa ngeen jëf, di sant ñëpp nag, di leen wax ne ci jour ba na ngeen ñëw wuy si ma, ma daan Clédor, ñu ñëw feetoo ko fi incha Allah.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après. Sant ak ngërëm ñeel na leen ci ànd ak ngeen di ànd ak Thiénaba TV.
وللشيب عهد يبغي أن نسونه.